Jërë ngeen jëf mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen xibaaru Actunet, comme niñ ci faral di ñëwee ak yéen saa su nekk. Tey ci xëdu njëkk yi dañ koy daal di ubbee ak wàllum santé. Li nga xamante ni moom moo di diabète bi nag, bari na ay ndaw yoo xamante ni day faral di leen dal ci âge bi gën a ndaw, ba tax na nag saytu nañu lu toll ci 800 à 1000 enfants yoo xamante ni diabète bi mi ngi seen yaram. Waaye li ñuy alerter seen ay waajur rek mooy que ni képp koo xamante ni testé nañ la ba gis ne diabète bi moo ngi sa yaram rek, 2 semaines yu ci topp, bu fekkee traité wuñ la, mën nga gaaw ñàkk sa bakkan ci na mu gën a gaawee, ndax mag li mu mën a supporter ci wàllum diabète, gone gu ndaw mënu ko cee supporter. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, tey faral saa su nekk di saytu li nga xamante ni moom moo di sucre gone yi. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci boulanger yi doon fas yéene amal grève 72 heures sans pour autant ñu defar mburu ci réewum Sénégal, ndax jàpp nañ ni prix farine bi dafa diis ci ñoom gann. Boobaak léegi nag ñoo ngi doon déglu ministre des finances ngir mu daal di leen di wutal solution, mais boobaak léegi nag gisuñu lenn loo xamante ni dal na seen xel. Ñu jëloon décision ferme nag ni lu toll ci 3 fan dinañu arrêté seen production, waaye daanaka mën nañ ni benn fan lañ ko def rek, amal rencontre ak kii nii di ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo. Ba ñu toogee nag, teg na ci seen loxo loo xamante ni dal na xel. Ba jamono ji fës nañu yéene teg grève bi ci suuf ba keroog ñuy xool ba xam dina appliquer li mu leen dikk am déet. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci coowal Barthélémy Dias, ñu koy tuumaal meurtre Ndiaga Diouf ci atum 2010 bu suñu joonu Yàlla tey jii. Gis nañu nag Ndiaga Diouf ba mu génnee àdduna ak léegi, Barthélémy Dias 10 at ci kanam mi ngi woon en liberté. Duggoon na kaso quelque temps, waaye après dañ ko daal di woon libéré waat. Jamono ji tombeek élection locale, juge bi daal di convoqué Barthélémy Dias le 10 novembre bi ñu nekk. Mais laata muy dem ci convocation boobee, dafa woote woon benn conférence de presse di woote askan bi ngir ñu daal di taxaw épaulé ko, ndax jàpp na ni lii yëpp ay vengeance politique la ci kawam ngir que mu bañ a gagné élection yi ñu nekk. Waaye moom nag gis nañu démb appel bi mu woote woon mel na ni bésu Sonko ak Adji Sarr ba, ndax askan bi génn nañu, ay partisans am génn nañu, waa ànd Yewwi Askan bi génn nañu, Ousmane Sonko ak i partisans am génn nañu, Malick Gakou tamit ñëw na daal di koy gunge. Ca 10 heures ba mu jotee la ñu déparé buntu këram ba ni ñuy yeggee ci avenue Bourguiba, fu seen oto yi jàdd rek, takk der yi daal di leen di kar, di tàmbale di sànni ay lacrymogène. Jàmmarloo commencé am ci partisans yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de l'ordre yi. Dakar tàng jër nag, am nañu ci jot a am ay gaañu gaañu ñoo xamante ni lacrymogène yi moom moo atteindre seen poumon yi. Am na ci tamit journaliste boo xamante ni oto bib bi moom moo daal di jaar ci tànk bi, ñu gisoon ko mu tëdd am ci ay jafe-jafe yu metti lool. Sonko benn instant moom ak Barthélémy Dias daal dinañu génn ci oto bi, taxaw jàkkaarloo ak takk der yi. Sonko yëkk ci kàddu di yëgal ni takk der yi, yéen ñi bu nekkul woon seen tenue bi wala bu fekkente ni dañoo janoo woon fenn fudul ci affrontation yu ni mel, ku ma ci janoo doo wax. Te Macky Sall sax yéen a ko may chance, waaye bu doon ñu nag moom dong, en moins de 24 heures mën nañ koo régler li nga xamante ni moom moo di kontam. Barthélémy Dias tamit doon na waxee dënn ak xol ci bésu démb bi, ba ni ñuy waxee ak yéen ni mujjul àgg ca diwaanu tribunal ba, ndax trouble à l'ordre public bi amoon démb ci diwaanu Dakar. Mbedd yu ci bari jaaroon nañ fa, bañ fa jaaree teg fekk fa takk deri ñu doon jàmmaarloo ak ñoom, ba ni ñu jëlee décision daal di renvoyer procès bi ba le 1er décembre incha Allah. Bañ ne dañ ko renvoyer nag, Barthélémy Dias ci jëmi boppam nee na démb la leen mayoon dernier délai ñu juge ko wala ñu daal di koy bàyyi mu continuer vie am à jamais. Décision bi nga xamante ni moom la mujjee jël, nee na war nañ ci Yàlla ni dootul demati mukk ca tribunal ba ngir ñu koy àtte ci li nga xamante ni moom moo di mbirum Ndiaga Diouf, ndax Ndiaga Diouf, d'après ses dires, nee na Ndiaga Diouf ab nervi la woon rek boo xamante ni da ko doon jéem a rey. Moom tamit nag mu daal di détourné waat ci kawam. Ku ci mel ni Karim Xrum Xax teewoon na fa démb, moom tamit nee na procès Ndiaga Diouf du fi mës a am, ndax loolu noonu passé na yaa 10 ans. Teg ci tamit Ndiaga Diouf nervi la woon bu jógoon di faat bakkan, far Yàlla ñu daal di faat bakkanam. Yeneen réaction am na ci biir, ñenn ñi jàpp nañ ni opposants yi dañuy manipuler askan bi, dox ci seen xel ngir mën a couvrir li nga xamante ni moom moo di seen ay bêtises. Ñeneen ñi nag jàpp nañ ni pour opposition bi jamono ji pouvoir bi da ko bëgg moom, te population bi ñoom ñoo leen mën a jàppale ba ñu génn ci jafe-jafe yu ñu nekk. Nee nañu sax d'ailleurs Démb seen benn oto dafa toj, pare-brise bi dafa toj, te balle en caoutchouc lañ leen doon. Loolu mënoon naa rëcc daal di dal ci ñoom ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni xaw na ci. Lu ci mënti am daal, jàpp leen ne bésu démb bi daal dinañ koy renvoyer ba le 1er décembre. En attendant, di ñaan Yàlla sotti jàmm ak salaam ci réewum Sénégal. Ñu daal di jàll ci li nga xamante ni moom moo di trafic d'êtres humains. Boobaak léegi nag am nañu ci baree bari ñu ko doon dut baaraamu tuuma, waaye ñu nekkoon ci ginnaaw mënuñu woon fexe ba teg leen loxo benn yoon. Ginnaaw bañ ko saytoo saytuwaat ko nag, démb ca diwaanu aéroport international bu Blaise Diagne, ay libaane yu fi ñëwoon jël 17 jigéen ci suñu ay ndaw, fas yéene woon yóbbu ca diwaanu Liban, diggoon leen fa liggéey boo xamante ni dafa rentable, da leen doon fay salaire bu baree bari, alors que dañ leen doon yóbbu pour jaayloo leen seen bopp, bu ñu bañee ñu daal di leen di def esclave. Ci saa si nag, ki nga xamante ni moo ko jiite woon am na benn mandat d'arrêt international bu ñu tegoon ci ndoddam, doon ko wër te gisaguñ ko woon. Ci aéroport international bu Blaise Diagne lañ ko jàppee, jël jigéen ñi daal di leen di déposer seen biir kër yi. Mu nekk en même temps alerte pour ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di leen woo, naan leen dañ leen di yóbbu feneen ak feneen ci yenn ci réew yi ngir wutal leen liggéey, alors que bu ñu demee foofu dañ leen di xañ jant bi, di leen jaayloo seen bopp, tekki tamit nag dootuñu mës a gis ñi nga xamante ni ñoo di seen ay waajur. Ginnaaw coow bi nga xamante ni moom moo fi xewoon di coowal Barthélémy Dias ak meurtre Ndiaga Diouf, waa Benno Bokk Yaakaar daal dinañ ci réagir. Jàpp nañ ni daal waaye Yewwi dañoo jugoon ngir suul tuur deret ju bari ci réew mi, teg ci tamit taar réew mi, waaye suñu borom moom moo weddi loolu, du mës a am, ndax jamono ji perte nañu, nañ nangu ne perte nañu bu ñu sacrifier ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jeunesse bi. Bari na ci jeunesse boo xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci yu ni mel. Bu ko defee nag ñoom ñu daal di continuer seen vie tranquillement. Képp koo xamante ni def nga dara, na nga ko daal di assumer comme ni nga nekkee politicien, assumer ko en tant que homme, assumer ko tamit parce que yow yaa ko def, ndax lu waay di woy wuyoo da koy nuru. Bu fekkee dañuy wuyoo am fit ak am bëgg-bëgg ci askan bi, donc nañ protéger askan bi au lieu que ñuy sacrifier seen ay vie. Buñ jàllee ca diwaanu Grand Yoff, infanticide moom moo fa amaat boo xamante ni doy na waar lool. Benn soxna bu doon wuyoo ci turu Baaxum, moom daal moom moo fa am bébé, daal di fàtt bakkanu bébé ci dugal ko ci benn sachet, sànni ko ba niñ ko daal di retrouver foofee. Baaxum nag moom nouveau-né bi da ko doon nëbbu, mais nit ñi xamoon nañ ni dafa ëmb, teg ci tamit accouché na ba ni ko yoon tegee loxo. Kii nii di Abdou Karim Fofana daal dina réagir ci situation bu démb bi. Moom nee na benn jàngat dong la ci amal ginnaaw ba Sonko ne dafa amee woon problème mu ndigg, looloo waraloon mu doon dem ci salle de massage yi ba tasante fa ak kii nii di Adji Sarr. Ni mu gisee Sonko démb mu doon daw, ni mu gisee Sonko démb mu doon defante ci biir foule bi, ci la xam ne Sonko mi musul amee problème mu ndigg. Loolu yëpp mise en scène la woon lekk pour mënoon a atteindre Sénégalais yi, waaye tamit doon yëg la ni dafa feebar alors que dara dalu ko. Sonko bi mu gis démb amul lenn loo xamante ni dal na ko, donc lépp luñ ko tuumaal lekk moom loxoom génn ci. Bu ñu demee ca diwaanu Sandiara Séeréer, Sandiara Séeréer nag histoire dëmm moom moo fa xewati, coow loo xamante ni nit ñi des fois dañuy yaakaar ne dépassé nañ ko, alors que am na ay ñu koy dund, am na ba tey jii nii ñoo xamante ni ñoo ngi koy dund ba suñu joon Yàlla tey jii. Ginnaaw ba fa benn sage femme bu ñu wuyootu turu madame Sarr ëmbee ëmb nag, teg ci tamit feebar bu méttee métti, la waa village bi woote réunion, réunion bu yaatoo yaatu. Ginnaaw ba ñu réunion wee nag, ci digg réunion bi la ñu jóg daal di tuumaal ñetti jigéen ni ñoom ñoo jëloon décision di lekk kii nii di sage femme bi. Maanaam daal dañoo commencé woon di lekk li nga xamante ni moom moo di ruwam, moo tax mu feebaroon feebar bu metti, te bu ñu toogoon continuer di ko seetaan dina ñàkkaale bakkanam. Ñetti jigéen yi nga xamante ni ñoom la ñu tuumaal, mën nañ cee gis ku mel ni turu Ndey Diouf. Ndey Diouf nee nañu moom moo yónni woon Khady Faye ak kii nii di madame Sène ngir mu daal di lekk ruwu sage femme boobee. Coow la nag daal di nay mujj ca diwaanu tribunal ba. Tribunal ba ñu demee, juge bi question bu njëkk bi mu daal di posé mooy que ni ba xam gis nga mu koy lekk. Waa ji daan ni moom dañ ko wax, maanaam seen baaxkat, seen defkatu saafara yeeg ñoomin seen ñoom ñoo ko wax, mu daal di koy reporté waat askan ba fa yeewoo. Teg ci tamit question bi ci topp, juge ba daal di koy posé mooy que ne est-ce que wax mën nga maa wax ñetti jigéen ñi ba ñuy lekk ruu sage femme bi naka lañ ko doon defee, nga wan ma ko tout de suite ma koy gis? Moom nag mënu ko woon a wan, waaye continuer di avancer ni li muy wax dëgg la te loo xamante ne réalité la ci seen dund. Donc juge bi li nga xamante ni nag moom la ca daal di conclure, nee na ko non seulement mettre nga en danger vie wu ñetti jigéen ñooñee nga xamante Ni tey ji village bi yëpp mënoon nañoo jóg dal seen kaw, ñu dóor leen ba gaañ leen, wala sax ñu daal di fay jaare ñàkk seen bakkan. Waaye tamit yee nga coow boo xamante ni tey ji yow mënatoo seen der ba ilaa yow mi diini. Ñoom nag li ñu réclamé comme dommage et intérêt mooy valeur 3 millions de francs CFA. 3 millions de francs CFA moom la ñu réclamé, ndax nee nañu seen der yàqu na, seen honneur yàqu na, te dañoo jël ay avocat fu seeni défendre seen honneur jusqu'au bout. Ok, fi la ñu daal di yem ak yéen ci seen xibaar Actunet, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.